Yaa ngi assumer loolu ba tey?
Mais man Papa Ngagne, lu ma mës a wax dama ko assumer.
Waaw, loolu non, dama ne.
Ya xam naa yàkkamte nga ma vaar de léegi.
Non, man fa non non.
Li nga bëgg a wax noonu maa ko wax.
Foofu waaw, non, waxuma maa ko wax, dama ne. Ndax yaa ngi assumer ni président Macky Sall su bëggee troisième mandat, yow Mame Mbaye Niang doo ko ci jàppale?
Xam nga, man bi may mujjee wax ak moom, yàggul sax, dimanche avant muy dem, dama waxtaan ak benn borom xam, ma ni ko man bu ma sañoon, ku xel mi xarañ ci politique, ma ni ko bu ma sañoon, mën naa ko bañ a nëbb. Souleymane Jules Diop laa doon waxtaan. Conclusion bi ñu trouvé, ma ne ko le président, luñ ko mënti wax lu dul nañu nekk ba le 3 avril 2023 mu soog a prononcé wu. Mais pour le moment.
Lan lay prononcé wu? Président prononcé wu na ba pare.
Wa déedéet.
Non, si.
Ñu soog cee wax ñun bokk.
Non, attends, waaw yéen. Mais ci mandat bi moom président wax na ci lim ci wax ba pare.
Non, Ma ni ñun.
Waaw, loolu moom dégg nañ ko.
Ñun buñ bëggee liggéey.
Ok.
Loolu ma ne Souleymane, loolu lañ conclure, ma ne ko xalaat, ma ne ko buñ bëggee liggéey ba le 3 avril, bu ñuy constituer groupe yi dem ci débat président après discours am la ñuy jóg aborder sujet boobu. Pour le moment, bu ñu forcé wul focus ci PAP 2A bi, musiba dina am, parce que Covid bi jël na 2 ans et yeneen 2 ans yi des nii.
Non.
Bu ñu forcé wul liggéey, dinañ ñu tasaare.
Mame Mbaye, man li nga may wax ak li ma lay wax.
Donc waa déedéet.
Non, man li ma lay laaj mooy
Mais moo tax ma ni la du ma ci wax tant que date boobu jotul. Man loolu laa conclure. Mais li ma wax, ndax maa ngi koy assumer, Papa Ngagne, maa ngi koy assumer. Ba tey.
Yaa ngi Assumer lan?
Ndax li ma wax noonu.
Non, loolu laa wax nga wax ko.
Non, li ma wax.
Non, mooy lan?
Li nga ma bëgg ma wax.
Mooy lan?
Non, am nga ko.
Non, mais am na ñu ko xamul.
Ah déedéet, nañ dugg seeti ko.
Non, pour que te nga nekk fi.
Njëkk naa ñëw nga tegal ma ko, danga ma ko tegal, man la lii maa ko wax. Ma ni la man maa ngi giñ ci alxuraan.
Man Mbaye, non. Waaw.
Loolu laa la wax, maa ngi giñ ci alxuraan. Ni que ñii di wax ni que dañuy jàllale référendum bi, dañuy voter góor jigéen, dañuy ut troisième mandat, waxuñu dëkk. Bu fekkee am na, man duma ko ci jàppale. Man maa wax loolu.
Non, troisième mandat bi da nga ci wax lu leer.
Déedéet, non, ma ne ci troisième mandat ak góor jigéen la. Dama toog, journaliste ni ma seen point 19, seen 17e point bi, nouveau droit yi, affaire góor jigéen la, te yéen da ngeen bëgg ut troisième mandat, moo tax ngeen. Ma ne ko maa ngi giñ ci alxuraan ni que bu ci yëfi góor jigéen nekkee ak troisième mandat, man Mame Mbaye Niang du ma ko jàppale. Giñ naa ko ci alxuraan, loolu maa ko wax.
Xam nga am na nuance.
Mais léegi balaa nga Waaw, non, amul.
Xam nga dugal nga ci nuance. Xam nga nuance a ngi ci.
C'est-à-dire.
Xam nga jiixi jaaxam ngi ci.
Non, jiixi jaaxa amu ci. Négal ba ma wax leneen kay nga soog maa vaar nag. Mais pour le moment kay nangul ma ni que waxuma le contraire de ce que j'ai dit. Ba tey jii ñuy wax, mosuma dégg ma wax lu wuuteeg la ma waxoon. Waaw, kon kay nangul ma ni que la ma waxoon kay maa ngi ci. Am naa fitu nag, bu ma ci nekkulee damay ñëw taxaw ni la Papa Ngagne nekkuma ci.
D'accord, dund nga tuuma mu metti trop.
Waaw.
Dund nga tuuma mu metti. Boo ko xoolee ci.